يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Nu xam ne doomu aadama bi ko Yàlla bindee ba léegi mi ngi ci aw yoon, mi ngi ci ab tukki, di jóge ci ay tolluwaay di jàll ci yeneen tolluwaay. Ni mu ko wax: walaqad xalaqna al insana min sulalatin min tiin, summa jaalnaahu nutfatan fi qararin makin, summa xalaqna nutfata alaqatan, fa xalaqna al alaqata mudqatan, fa xalaqna al mudqata izaman, fa kasawna al izama laxma, summa ansha'naahu xalqan axar, fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Doomu aadama ba léegi mi ngi ci ay summa summa, jóge ci lii dem ci lii, jóge ci lii dem ci lii. Suñu tolloo ci am at nag, day mel ne dañoo egg ci ab gaar taxaw, benn station bu ñu egg. At mu nekk ab taxawukaay la, seetluwaat sa bopp, waaye waajaat ci li nga jëm. Xam ngeen ne ko yor waruwaay bu dawee ba yàgg day taxaw, xoolaat waruwaay bi, xool moteur bi, xool ndax manqué wul ndox wala manqué wul carburant, xoolaat pneu yi ndax amul benn jafe-jafe, doog a demaat. Foofu lañ toll fi mu nekk nii ci njëlbeenu at, mel na cib gaar lañ taxaw, war a waajaat nag bu baax, wutaat yóbbal. Li nga xam ne mu ëpp solo ci lu ab jaam war a yittewoo, war koo toppatoo ci dund bii, mooy ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla gi day mel ne bu doon waruwaay la, mooy moteur bi, moom lañ war a seet ba mu wér, paanut, li mu war a am yépp itam am na ko. Ndax ngëm Yàlla moo gën ci loo xam ne bakkanu doomu aadama mi ngi koy faggu, wala loo xam ne ab xol mi ngi koy am. Ci la nit ki amee ak yëkkatiku ci àdduna ak àllaaxira. Wépp yiw woo xam ne nit a ngi koy am ci àdduna ak àllaaxira, mi ngi tegu ci ngëm Yàlla gu wér. Lu jëf ya bari bari bari, bala caa am pay day fekk ngëm Yàlla gu wér lal ko, te mooy ngëm Yàlla goo xam ne ànd na ak wéetal suñu Boroom, bañ ko bokkale ak dara. Ngëm Yàlla moo gën a màgg ci lu ñuy wut, moo gën a màgg ci lu ñuy jublu. Ngëm Yàlla ci la jaam bi di dunde dund bu teey ci àdduna ak àllaaxira. Ci lay mucce ci yi nga xam ne yépp yu mu sib la, yi nga xam ne yépp ay ay la, yi nga xam ne yépp ay tartar la. Waaye ci lay jote ci ay may, ci lay jote ci ngëneel yu yaatu yi suñu Boroom tabaraka wa taala dig doomu aadama. Ci ngëm Yàlla ci la jaam bi di awee yoolu àllaaxira, ci lay dugge àjjana joo xam ne xéewal gu sax dàkk moo fa nekk, ngëneel lu màgg moo fa nekk, loo xam ne bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, am xel mënu koo xalam. Ngëm Yàlla ci la jaam bi di mucce ci safara woo xam ne wu tar la, te ab xóotaayam lu xóot la, te aw tàngooram itam lu metti la. Ngëm Yàlla ci la jaam bi di taxee ci ngërëmal Boroomam subhaanahu wa taala, suñu Boroom duutu ko sànje ci dara. Ci lay bànneexoo itam yowmal qiyaam ci xool jëmmi suñu Boroom tabaraka wa taala ju mag ja, ci loo xam ne du ànd ak genn lor, du ànd ak fitna joo xam ne ju koy réeral la. Ngëm Yàlla ci la ab xol di dale, ci la ab xol di féexe. Borom bi nee na: allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Nee na ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, seeni xol ci tudd turu suñu Borom tabaraka wa taala ci lay dale. Ndax nee na kat tudd turu suñu Borom moom rek moo mën a dalal ab xol. Gëm Yàlla bari na lool ay njariñ yu mag, bari na ay jeexit yu barkeel, bari na ay meññet yoo xam ne yu ñor xomm la, ak aw yiw woo xam ne wuy wéy la àdduna ak àllaaxira, loo xam ne mënee su koo takk, mënee su koo peeg, ku dul suñu Borom tabaraka wa taala rek moo xam nu toll. Borom bi nee na: fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun. Suñu Borom, ñi nga xam ne Am nañ ngëm Yàlla gu wér, boole ci jëf-jëf yu baax ba mu nangul leen ko, ñooñu la leen suñu boroom dencal ëllëg ci loo xam ne luy seral seen xol la, loola mënuñu koo xam. Loola nag da leen koy fayee ca la nga xam ne moom la ñu jëfoon. Ngëm Yàlla garab gu barkeel la goo xam ne nag dafa am fu ñu koy jëmbat, dafa am itam lu ñu koy suuxate, dafa am itam ab dàtt, dafa am itam ay bànqaas, dafa am itam meññet. Baram bi koy jëmbat mooy xolub ku gëm Yàlla, foofu la ñuy jëmbat ngëm Yàlla, fa lañ koy ji. Li koy suuxat nag mooy alwaxyu almubiin, mooy li bàyyi ko ci suñu boroom, di téereb borom bi tabaraka wa taala ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu mooy suuxat ngëm Yàlla. Moo tax borom bi ne wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana. Ñi gëm Yàlla bu ñu leen jàngalee alquran, loola seen ngëm Yàlla dafay gën a yokk. Amul dara lu mën a suuxat ngëm Yàlla lu dul alwaxyu, muy alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lay dunde, ci lay màgge. Cosaanam muy dàtt bi mooy juróom benni ponk yi nga xam ne mooy usulul iman: gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis bu mujj ba, gëm ab dogal, la ca nekk aw yiw ak la ca nekk aw ay. Ay banqaasam mooy mbooleem jëf yu baax yi ak topp Yàlla yu wuute yi ñuy def, ab jullit di ci taxaw. Moo xam julli la, asaka la, aj Makka la, koor la, topp ay wayjur la, rafetal jëme ci nit ñi la, jëme ci jege ñaale mboolem nit ñi, ak yeneen yu dul yooyu yépp, ay banqaas la yoo xam ne ci ngëm Yàlla la soqi ko. Meññetam nag mooy wépp yiw ak gépp texe goo xam ne ku gëm Yàlla am na ko ci àdduna ak alaaxira, na xam ne loola mi ngi meññe ci garabu ngëm Yàlla moo ko meññ. Borom bi nee na man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Nee na koo xam ne jëf na jëf ju baax, moo xam góor la wala jigéen, te fekk nag mu am ngëm gu wér, danañ ko dundal ci àdduna dund bu teey, te danañ leen fay seenu pay ca la gën a rafet ca la nga xam ne moom lañ doon jëf. Ngëm Yàlla nag am na sabab yu bari yu koy dolli, yu koy dëgëral, ndax ngëm Yàlla day dolliku ak a wàññiku. Bokk na ca la gën a am solo ca la koy dolli mooy jàng xam-xam bu am njariñ, xam-xamu diine bu am njariñ boo xam ne bu leer la. Jàng alquranul karim di ko settantal, xam turi suñu boroom yi tabaraka wa taala ak i melokaanam, ak di settantal yu taaru yi nekk ci diine lislaam. Lislaam lépp ma taaru, nga di ko settantal, ak di jàng siira yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di jàng siira saxaaba yi seenu dundin, di settantal ak di xool ci àdduna bu yaatu bii li fi suñu boroom def, garab yeeg, géej yeeg, dex yeeg, njanaaw yeeg, yépp nga di ci xalaat, nga xam ne yépp ay tegtal la yu leer, ay firnde yu leer yuy tegtale màggug suñu boroom tabaraka wa taala. Di wax ne rabbana maa xalaqta haza baatilan, yooyu Yàlla bind loo ci xool rek nga ne Yàlla di lii bindoo ko ci neen, subhanak faqina azaban naar. Ngëm Yàlla day dolli ko ci farlu ak góorgóorlu ci topp Yàlla ak sàmmoonte ak i ndigalam, sàmm say waxtu ci di ko jeexal ci topp Yàlla ak lépp lu lay jegeel borom bi tabaraka wa taala. Borom bi nee na wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma al muhsinin. Nee na ñi nga xam ne dañuy jihaad, dañuy sonn, dañuy def liñ mën lépp, liñ am lépp ñu di ko joxe ci Yàlla, ñooñu day borom bi nee na dinaa leen gindi, teg leen ci sama yoon, ndax Yàlla kat mi ngi ànd ak ñi nga xam ne dañuy rafetal ci ndimbalam. Ngëm Yàlla nag am na ay sabab itam yu koy wàññi, yu koy tax a doye bi. Yooye war na ci jaam bi mu xam ko te watandiku ko, di daw lool tabbi ca sabab yooyee. Sabab yooyu di wàññi ngëm Yàlla ak di ko doyalal, la ca jiitu mooy réere diine Yàlla ji, am ci càggante, du mooyu ko, toppatoo woo ko, jéemoo ko xam, ak nag di jëf ay moy, di toggoo ay bakkaar, di topp bakkan bi nga xam ne day xëcc jëme ci lu ñaaw, di jaxasoog nit ñi nga xam ne ñu kàccoor lañu, nit ñi nga xam ne ñu dëngu lañu, di jaxasoog ñoom, loolu day wàññi ngëm Yàlla. Topp bànneex ak seytaane ak woru ci àdduna ak fitna wu ci àdduna yi ne ci àdduna, fitna la lool, Nga xam ne yitte ji yépp mooy rekk jublu àdduna. Loolu ku mu nekk ci sa xol, sa ngëm Yàlla dana doye di lool. Moo tax asalafu saalix, ñi nga xam ne ñoo jiitu ci njalbeenug lislaam, ñooy tànneef yi, xam gu ñu xamoon màggaayu ngëm Yàlla ak aajo joo xam ne aajowoo nañ ko, xam ne aajowoo giñ ko aajowoo moom ngëm Yàlla moo gën a màgg fuuf aajowoo gu ñu aajowoo lekk ak naan ak ngelaw lu ñu noyyi. Loola taxoon seenu yittewoo ngëm Yàlla màgg lool, moom la jiitaloon ci lépp. Fu ñu toll itam nag dañ ko daan nemmiku, du ñu doyloo rek ne am nañ ngëm Yàlla jeex na, waaye dañuy dellusiwaat di ko seetaat. Noonu ma wax ne borom wayu waruwaay bi du ne rek sama waruwaay bi baax na, waaye fu mu toll day xoolaat moteur bi, di xoolaat mbaa dara manqué wu ci. Noonu lañu war di vérifier sunu ngëm Yàlla fu nu toll, ngir di xam ne ba tey mi ngi wér. Dañ ko daan dénkante itam. Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu daana wax ay àndandoom ne leen: kaay leen nu dolli ku ngëm Yàlla. Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu anhu daana wax ne: toog leen nu dolli ku ngëm Yàlla. Daana wax ci ak ñaanam: Yàlla, Yàlla na nga ma dolli ngëm, Yàlla na nga ma dolli kóolute, Yàlla na nga ma dolli ak dégg ci diine. Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu daana téye ci loxol ay àndandoom ne leen: kaay leen nu gëm Yàlla waxtu, maanaam waxtu woo xam ne dañuy toog concentré wu, génne sunu xel ak sunu lépp ci àdduna, xalaat ci mbir sunu borom tabaraka wa taala. Mu ne sunu fàttali ko suñu borom noonu, sunu ngëm Yàlla day dolli ko ci gën koo topp. Su ko defee suñu borom tabaraka wa taala moom itam jéggal nu suñuy bakkaar. Bokk na ci dégg fiqu nit ki, dégg diineem, mooy mu xam fi ko seytaane yi jaar, nasaqaatu seytaan. Wa imma yanzaqannaka min asheytaani nasqun, fa imma yanzaqannaka min asheytaani nasqun fastais billah. Nasaqaatu seytaan muy jengaloo yi muy jéem a jengaloo ki gëm Yàlla, jamono bu nekk day dikk, waaye nag jaam bi war na koy yëg su dikkee, xamit fi mu koy jaare. Umar Ibnu Habib radiyallahu anhu daana wax ne ngëm Yàlla day dolliku di wàññiku. Ñu ne ko nu muy dollikoo ak nu muy wàññikoo? Mu ne su fekkente ne noo ngi fàttaliku suñu boroom, di ko tudd, di ko sant, di ko sabbaal, nañu xam ne sunu ngëm Yàlla mi ngi yokk. Waaye suñu sàgganee, tuddatuñu Yàlla, sabbaaluñ ko, ne ci yeneen, sànq yooyu yépp, nee na nañ xam ne kon bu boobaa suñ ngëm Yàlla mi ngi wàññiku. Loola tax jaam bi gëm Yàlla bi am tawfiix du denc ab dundam di wóorliku ñaari mbir yu mag fu mu toll di ko seet. Bu njëkk bi mooy dëgëral ngëm Yàllaam ak li ca aju ci ay bànqaas nga xam ne moo koy dëgëral, ak di ko wóorliku ci xam-xam, xam ne ngëm Yàllaam ji tegu na ci xam-xam bu leer, waaye itam tegu na ci jëfe. Ñaareel ba itam muy góorgóorlu ci lépp loo xam ne lu dàqonte ngëm Yàlla la, lépp loo xam ne luy firi ngëm Yàlla la wala mu di ko wàññi ci fitnay àdduna yi, loola itam mu di ko xam, di ko moytandiku, di jéem a faj lépp loo xam ne gàttañ lu na ci. Waaye lépp loo xam ne itam ak daaru fitam ak càgganteem dugaloon na ko ci ba mu tàbbi ci lu mu warta tàbbi, mu tuub ko, dabaatal ko balaa waxtu waa faat. Jële nañ ci Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngëm Yàlla day ràpp ci biir kenn ci yéen comme ni mbalaan di ràppe, ni ngay sole yéere ba mujj ràpp màggat. Nee na ngëm Yàlla itam noonu lay mel buñ ko dul yeesal jamono bu nekk. Mu ne ko nag na ngeen ñaan Yàlla mu yeesal seen ngëm, te yooyu ko yeesal mooy li ñu wax la ci jiitu mooy jàng xam-xam diine bu leer, di jàng alquran di ko settantal, di jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng doxiinu saxaaba yi. Loolu boo ko dee def sa ngëm Yàlla du màggat, waaye fu mu toll dafay yees te dafay gën a dëgër. Taxawaay bi laaj na ak jublu gu dëggu ci jëm ci suñu borom tabaraka wa taala ci njëlbeenu at mi ñu nekk, ndax jaam bi kat lu mu bëgg rek jublu ko, fas ko yéene, suñu borom tabaraka wa taala dana ko ca dimbali ci ngëm Yàllaam yokk, ngëm Yàllaam gën a yees ci ab xolam, waaye gën a dëgër. Ndax ngëm Yàlla nag Yàlla moo koy dëgëral. Yusabbitu llahu allasina amanu bil qawli saabit fi l xayaati dunya wa fi l axira. Suñu borom nee na Yàlla day dëgëral ñi gëm Yàlla, alxawlu saabit mooy kalimatu tawxid, laa ilaha illa allah, fii ci àdduna ak nag ci àllaaxira. Kon bala koo nit kee mën a dëgëral àllaaxira, li ñuy ñaanal ki ñu suul ba noppi, di ko ñaanal Yàlla dëgëral aw layam, lay woowu day fekk mu dëgëroon fii ci àdduna. Moo tax mu ne fil xayaati dunya wa fil axira.
Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci turam yu rafet yi ak melokaanam yu kawe yi mu wër sëggal nun ñépp ngëm Yàlla gu dëggu ak kóolute gu mat sëkk nag ak tuub goo xam ne gu sell la. Jéggal nu, jéggal suñuy waajur, jéggal mbooleem jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñi, ñu gëm Yàlla ñu góor ñi ñu jigéen ñi. Mooy ki nga xam ne mooy alxafuru rahim, mooy jéggale, mooy yërëme. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.